Yëkkati kàddu di ko ubbil rek, ndax seen digg ak moom li ma ko doy doy doyuma ko ci seen diggante, ndax xam ngeen ne ba ngeen dalee ba nëgë ni lépp moo ko ànd ak yéen. Kon li sëriñ bi di wax wa fil qalbi min ridwani fii ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu, loolu mooy li ko dal ci seen digg ak yéen. Lim yéene bëgg ko wax kenn doyu ko ci, bu ñëpp maasoon ci di ko waxee rek kàddum rek moo ko mën a mottali. Kon dañ ko ubbi rek jotaay bi nag lu néew lañ ci wax, ndax day jataayu ndam, di jataayu ndamu Sëriñ Tuubaa, di jataayu ndamul sëriñ bi, di wane it li Sëriñ Tuubaa waxoon ne wal yawma yunsiinii bi yawmi wa bi xat, sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Kon loolu dane fàng ba jërut woon ko amuti bët, na ko suñu kilifa gu baax nga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon. Kon ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax ñaan gi dafa bari lu ko waral, ndax taxawaayam dafa matale sëkk ni ko sëriñ Yuusu waxe léegi, ndax bi mu fi nekkee ay kilifaam jiitu na sax njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye ba mu fi nekkee kilifaam nga Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbackeem Cheikh Mouhamadou Bachir, dégg naa ci kàddoom mu wax ne dama ko wax ne ko saa soo ma séenee may ñëw rek xamal ne lem naa sama xel denc ba kër mu fi jóge, mos amu bëgg mos amu bañ. Noonee la ànd ak moom ba làq ngërëmam, làq ngërëm kilifaam yëpp, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, kenn ku ci ne ñim jamonoonteel ku ci ne seq naa ak yow loo xam ne loolu doy na sëkk firnde ci loo xam ne ab joxañ la woon. Joxañ ba taxawaayu tayam bii wane na ne kenn ñoom seenu gis dafa neexoon, lañ gisoon mooy fi mu toll tey. Dégg naa ci kàddoom mu wax ne am na ko ko mos a seer kàddu cant ci Cheikh Mouhamadou Bachir, ba mu waxee ba jeexal sëriñ bi da ko ne rekk de, waaye lii mu wax bu fekkee mi ngi ci yow na nga fexe ba sax ca, bu nekkul ci yow itam na nga fexe ba mu nekk ci yow. Loolu nag Yàlla def na ko ci moom. Kon day ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi doy loo woon nañ ko doy loo goo xam ne kenn xamul fu mu yem. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bañ na lu mu ko daa doxloo ak di ko ko yónni, te booba xam ngeen ne ñi ko jiitu ci yoon wi bari na, waaye positif mu ak dogo moo ko may. Cheikh Abdoul Khadir gana jëna ko ba tàyyi, bu ma saan siyaar si Sëriñ Saaliw ci ngan yi mu daa def ak moom sax, bu agsee moom la njëkk a laaj ngir jëli ko. Kon loolu seen diggam moom a tax. Diggam ak Serigne Saliou nag àdduna sépp xam nañ ko, ndax Serigne Saliou séddoon na ko ci moom cër boo xam ne kenn xamul fu mu yem, ndax lu ko mas a ñor wala lu ko mas a itteel moom la ci jiital. Bi mu demee ba nga xam ne dem na ba Cheikh Mouhamadou Mourtada bàyyi ko fii itam, mu xamal ko ne sa jëmu jëmu ci doy. Kon ñoom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ci Sëñ Mbàkke Madina rek, ci jëmmam ji lañ koy xoolaat. Sëñ Mbàkke Madina dafa Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa de sëdi képp ku ci jub te tegu ci mu dugal ci suñ biir, daana Sëñ Mbàkke Madina mi luñ ko ëppale, waaye moom mii nag àgg na ci xaal boobu tey, amul dara loo xam ne ñi ngi ko daa xalaat ci doomu Sëriñ Tuubaa ci pëstéef ak yaakaar, te buñ xoolee jëmm ji duñ ko gis ci moom. Diggam ak Sëriñ Souhaïbou ñëpp xam nañ ko, ba ñu ne ci biir daara ja daana fa ñëw, xam nañ seen diggante, àdduna sépp xam nañ ko. Soxna May ñëpp xam nañ ne laylatul xadri gii moom la defoon jëwriñ ji ak ngërëm yëpp. Kon moom ngërëm li dafa yàgg, te muy loo xam ne dafa dëgg ci moom, Yàlla binde ko ni dund lu Sëriñ Tuubaa, bëgg lu Sëriñ Tuubaa, tallu lu Sëriñ Tuubaa. Damay wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ko xam ku ne xam cër ba mu àgg, xam fa mu àgg, am mënuñu wax, mënuñ koo xam nag, waaye ku ko xam ku ne da nga xam ne itteem génnut ibaadaat yi, jaamu Yàlla yi muy def, li mu toggoo ci njàngum Alxuraan ak xasida, li mu toggoo ci ibaadaat yi, waaye yàqalu ko ak jëflanteem diggam ak nit ñi. Daanaka day mel ne bis bi dara waru ci, dara warutoon a xaj ci ni mu dunde.
Waaye lépp yéene positif ak bëgg sagal Sëriñ Tuubaa rek mooy tax loolu mu di ko def. Kon nag yàlla na ko fi Yàlla bàyyi loolu mu yàgg te ànd ko wér. Doon na sëkk taxawu ñaari doomu Sëriñ Tuubaa, loolu moo ko njëkk am ci sëtu Sëriñ Tuubaa. Kon tawfeex la ju ko Sëriñ Tuubaa defal. Ginnaaw bi fi njabootu Sëriñ Tuubaa gi jeexee ci kaw suuf, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw. Ku ne xam na fa mu toll ci at, cër bi ko yoonu murid jox, cër bi ko àdduna sépp jox. Waaye ba nëgë ni gisaataguñ ku mel ne moom mu jug taxaw laxasaayu boole ko 70 million ak lu tegal def ko addi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngir Sëriñ Tuubaa. Loolu itam ba mu ko wax dafa dajale njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waxoon ne la ma ci gën a jund mënoon naa koo jëf te kenn du ko yëg, waaye dama leen di jàngal aw yoon, ñëpp xam ne nii moo ware noonu la ware ñëpp. Loolee nag dund na ko moom diggam ak Cheikh Sidi Moussa, noonu la àndee ñoom, mës amu bëgg mës amu bañ, kenn mësuma yónni ci moom ma dem xam xalaatam ba ni mu doon Sëriñ Tuubaa. Kon moom jataay bi tey bu fekkoon ne luy jaay la, dama wax ne da koo jënd. Sëriñ Tuubaa nag lu waay am dala ko gën a baaxee la ko, waaye bu doonoon lu ñuy jaay dama ne da koo jënd. Te Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne yoon wi yii rekk fi ne, liñ la dénk ak liñ la may ak liñ la jaay. Nee na liñ la dénk waxtu wu neexee boroom mu jëlaat ko, liñ la may bu neexee ka la ko may mu jëlaat ko, li nga jënd nag ka la ko jaayoon taneetu la ci njëgg. Kon sëriñ bi lii mu am ci lislaam ji, waxuma yoonu murit, waaye am ko ci biir yoonu murit, ndax moom day wax ne fi ma ne ci Sëriñ Tuubaa ak ni muy doxee ci Sëriñ Tuubaa, mboolem ñi bokkal Sëriñ Tuubaa ni ma ko yéenee sama bopp ni laa leen ko yéenee. Waaye suñ borom delloo na ko ko nag, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp maase nañ ci yéene ko jotaay bi, yéene ko mu yàgg, lu mu fi gën a yàgg rek xeeb nañ ko ngir xam li muy jëriñ ci yoon wi. Ndax li ci gën a tuuti mooy foo gisee jëmmam rek sa xel dellu ci Yàlla, foo gisee jëmmam sa xel dem ci Sëriñ Tuubaa. Loolu doon na ko sëkkub liggéey. Leneen li ci des lépp mën nañ ko muñ, waaye loolu li nga mooy li nga xam ne kenn mënu koo ñàkk. Danaa ci tànn jenn seen seere, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa koo ci wéetal seere sa seere sami seere ci sëriñ bi, am na ci loo xam ne mënees koo yëkkati ci rajo di ko wax, ndax loolu boo ko waxee sax day nuru dara. Waaye Sëriñ Cheikh Mbackeem Sëriñ Saliou wax na ne: wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqal kulli qaharu mualliman anna islaamal fata umarin busra li ahli sama wal kulli yaxtaaru. Nee mooy xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te moom suñu Cheikh kon xam na fi mu toll ak ni ko Yàlla bindee, du wax lu mu gëmut. Kon loolu doon na sëkk seere, te njabootu Sëriñ Tuubaa gépp gi mu ko seqal ñëpp foofu lañ maase ne ci moom. Kon yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Li ci dolli ko rek mooy bisum ndam la, ndax aaya bi ma tari Sëriñ Aatu Jaañ day jàmbaar lool, àndoon sëriñ bi, sëriñ bi xam positif xamul dogom, moo tax ma tari minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi. Waaye loolu itam day wane ne mbirum Sëriñ Tuubaa kenn dóoru ci dara, lépp moo ko yoral boppam. Ndax ku xalaatoon ne moom mi di Sëriñ Aatu mën na fee jóge moo tudd weer yii ngeen jëfaat fi jëf jigéen fi jëf te dara taxul lépp di gën a yokk, lépp di gën a dox, day wane ne kon jàmbaar amul fi, ñëpp Sëriñ Tuubaa leen dimbale. Sëñ bu xaar daana ko wax jàmbaar amul kun dimbale am, waaye kon yéen da ngeen am dimbalu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nag lim leen daa seer danaa wax ne képp koo xam ne mi ngi xalaat ci yéen dara daa jàpp ne Sëriñ Tuubaa dara jomb ko, te Sëriñ Tuubaa dara jomb ko. Kon yéen wanewaat ngeen it ndamul Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne tubaab bi de damay njëkkante ñoom, koo xam ne njëkk nañ ma ci moom ñàkk naa ko bu faw, waaye koo xam ne njëkk naa leen ci moom ñàkk nañ ko bu faw. Yéen ñii nag xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa biñ ko yóbbu njaareem raamoo masiri ilaa Jurbel la daa lasasi law aayanoo sirra maa fi sayri maa raamoo. Ñëpp xam nañ ne la taxoon tubaab yi indi ko fi ci seeni natt mooy jàppoon ne fii ak njaareem toll ci ay taax buñ ko fa indee ña Sëriñ Tuubaa xasoon defar kenn mootu leen a soppi, waaye ñii judduwaat ginnaaw bi Ñëpp cinéma yi ak marché yi ak mbooloo mi daal leen fab bi. Yéen ñii nag yéen weddil Sëriñ Tuubaa tuumam, wane ngeen ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg def ci nit ke dara mënta dox diggam ak loolu. Da ngeen a layal ngeen Sëriñ Tuubaa, wane ngeen ndamul Sëriñ Tuubaa. Kon nag na ngeen sant Yàlla bu baax te xam ne nii ngeen di doxee itam Sëriñ Tuubaa leen ko digaloon. Sëñ Yuusu nag yow da nga am tawféex, ndax tawféex ji mooy daayira bi daa doxoon ñu ngeen di ànd ci seen biir di tànn njiit ba agsi si Aatu, mu def ci jéego rëy rëy ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne dund naa ko mu xam ko. Yow nag da nga am tawféex ndax yow sëñ bi la tànnal boppam, te ba mu lay tànnal boppam itam diisoowu ci, laaju ci, waxtaanu ci, daa noppi rek yëkkati boppam kàddu wax ne fu ma gisee Aatu sama xel dem ci Yuusu, fu ma gisee Yuusu sama xel dem ci Aatu. Kon sëñ bi xamoon na ne daayira bi dara luy soppi ko mu ci loolu nag wane waat nga ko tey jii, ndax bi ngeen mujjee siyaare 200 million ngeen amoon. Tey siyaare bii bi ngeen koy def, bi nga koy wax Sëriñ Moussa di ko ca laaj loo sëñ bi ndigal, boo li des ci koor gi motu 15 fan. Sëriñ bi tànnal la bis diggante motu 15 fan, ngeen dajale ci 300 millions yu tegal li mu jëysun, te xam ngeen jëysun ni muy tegtale ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Kon yéen am ngeen tawféex ba noppi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag moo leen taxawaloon, tegoon leen ci yoon, waxoon leen ne leen fu Sëriñ Tuubaa xëy na ngeen fa gonte, fu mu gonte na ngeen fa xëyee. Loolu nag wàccu leen ko. Waxoon na leen ne leen itam yéen a ngi jëm ci dëkk boo xam ne yéen a ko dëgmal sax dara mënu leen tee fa àgg, te bu ngeen fa àggee képp ku ngeen ko ànduloo dana leen ci ñee. Loolu Yàlla defal leen ko tey, ndax mel na ne ñi ëpp ci nit ñi gindiku nañ ci yéen. Ba ca des it waxoon na leen ne leen lépp lu ngeen dajeeti ci seen biir te kenn raxu leen, na ngeen xam ne wax yu bu jóge Sëriñ Tuubaa la. Loolu doy na sëkk. Kon nag sant leen Yàlla bu baax te xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko képp ku mu defal tawféex ba nga dëddu àdduna bàyyi lépp di ko liggéeyal, na nga xam ne am nga defarug àdduna ak alaaxira, ndax moo ñaanoon suñ Borom ne ko waqdi xawaaija lisina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Ma nettali ci rek lu gàtt, ndax dafa nekk ca Njaaréem, ca Gànnaar, ca déwén sa la sëriñ bi ñibbisi. Ne nañ ma wool fere yëpp ñu daje, ñu wool ko fere yëpp ñu daje. Mu wax sëñ Aliou Seye ne ko: Aliou, wool ma fere yi. Ñu wër ñëpp ñu daje. Sëriñ bi ne Aliou: limal ma ci yéen yi am Sénégal. Loolu sëriñ bi bu ma ko daan nettali. Sëñ Aliou Seye di lim gum jëm rek, sëriñ bi ne ko du googa. Ba mu jeexal mu ne ko: xam ngeen lu ma ci jubloo? Mooy damaa bëgg ngeen xam ne lépp loo xam ne dig naa leen ko fii tey, ni ngeen di gisee lii ma leen di bëgg dig ngeen ko gisee. Daane suñ Borom xamal na ma ne balaa néega ni si déwén danañu fekke Sénégal ci ak ci yéen. Li ma ci jublu nag mooy bëgg ngeen xam ne lépp lu may dig ci àdduna rek bu ëllëgee dangeen ko gis. Fii ma leen ko waxee nag, ba keroog ngeen fi jógee kenn du faatu ci kàttanu Yàlla. Fekk na am na ci menn magum taalibe mu doon xaaru, ñëpp jàpp ne day faatu, waaye dafa wéraat ba sëriñ bi ñibbisu Sénégal ci Ciyeen Jolof mu door a faatu. Kon loolu mooy mbiru Sëriñ Tuubaa. Lii ngeen fi indi muy addiyee nag rëy na lool, waaye Sëriñ Tuubaa dara rëy ci moom, ndax nekk na ca Gànnaar, am kenn ci bokki taalibe yi, ci kilifa yu mag yi, wax ne dafa bëgg dajale addiye, dafa bëgg dajale Sëriñ Tuubaa addiye ju ko kenn mës a jox. Daal di mbay mbay mu yaatu, dajale ay taalibeem, dajale lam amoon lépp, jaay ko mu nekk 8000. Mu ànd ak mbooloom ñëw fekk sëriñ bi ci Gànnaar. Bi mu agsee nuyoo sëriñ bi, laa ko doon si tànk, mu ne ko dama laa siyaare si woon, bëggoon laa jox addiye. Addiye ji nag mu ngi toll ci 8000. Sëriñ bi nag can waxu ko dara, dugg ci biir na suutu mu ginnaat daal ne: ana ndawi Ahmadu Ndumbe, mooy sëñ Mandumbe. Fekk sëñ Mandumbe yónnee na fa ndaw. Ba ndaw la agsee, sëñ bi ne ko: ana doon say tànk? Mu ne ko sëñ Mandumbe, Ahmadu Ndumbe moo ma yónnee. Mu ne ko lu mu di yónni? Mu ne ko addiye. Mu ne ko lu mu solo? Mu ne ko xawma ko. Ka indi woon loola, Sëñ Tuubaa ne ko àndal ak moom ci biir kees ñenn wàññi ko ba xam ñaata la. Bañ demee wàññi ko muy 20 000. Kon Sëñ Tuubaa tontu na ko. Kon nañ xam ne Sëñ Tuubaa lépp lu ko waaye di defal rek, yëg ne moo la ko defal liñ ko mën a fayee. Ndax am na koo xam ne gàmmu dafa jot, Sëriñ Tuubaa wax ne, kooko wax ne Dama bëgg a teral gani Sëriñ Tuubaa, delloo ko njukkal ca njaarim, rey ay nag yu baree bari ak i xar ak lam man lépp, séddale penc ma ba mu fees lépp, mu jëf ko ay ñam. Ba gàmmu gi jeexee, mu ñëw ci sëriñ bi, leeral ko li mu jëf. Sëriñ bi ne ko: "Ana loo ci jubloon?" Mu ne ko: "Xanaa delloo la njukkal." Sëriñ bi ne ko: "Mënu leen ko, kon yàq nga sa jëf, ndax la nga man ba tax nga def ko, maa tax nga man ko. Kon lay cant gi mooy ngeen yëg ne maa leen ko defal." Kon nag foofu la ñuy jeexale, di ñaan sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér, te Sëriñ Tuubaa tàbbal ñu ci lam waxoon ne: "Adxaltu nafsi wa jamiiha ahli fi jaybi afdali wara bi fadli." Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.